Asalaamaaleykum mbokk internet yu DKR 221, ñu dellu si ak yéen ci lu ñeel wàllum revue d'actualité yu bésub tey jii. Ñu dooree ko nag ak ki nga xam ni moom moo di Fatou Mariam Diagne, di xale bu jigéen ba ñu rey ca Thiès, te ki ko def du kenn rek ku dul ku mu daan nobanteel laata muy am jëkkër, ba sax ëmb ba toll ci 3 ci ay weer. Te li leen jotale moom ak ex faram boobu ko faat di wuyoo ci turu Assane Gueye du lenn rek lu dul ni Assane moom nee na dafa nekk ca Maroc di liggéey, di yónnee ki nga xam ni moom moo di Marème Diagne ngir mu dencal ko ci kaw ab tukki bu mu bëggoon jóge ca Maroc dem fële nga xam ni moom moo di ca Espagne. Lu ni mel mu koy jox xaalis bi ba mat ci 3 millions. Moom Assane ba mu demee ba gis ku ko mën a jàllale jële ko ci Maroc yóbbu ko ca Espagne, ci la commencé woo ki nga xam ni moom moo di Marème Diagne ngir mu yónneewaat ko xaalis bi mu mën a jàll dem ca Espagne. Ginnaaw gi nag lay woo Marème, mu koy jox ay bés tay ak suba, ba mu yàgg jëlatu ko téléphone. Moom Assane xelam jox ko mu daal di woo ki nga xam ni moom moo di ab xaritam, ne ko demal ma ca Marème, nee ko xaalis bi ma ko doon jox dama bëgg mu delloo ma ko. Bi xarit bi demee ba ñëw nag la daal di woo ki nga xam ni moom moo di Assane, ne ko dootuma dem kër ñoom Marème, ndaxte Marème jamono jii mi ngi ci buum, dafay sëy. Lu ni mel indi mbettaange lool ci ki nga xam ni moom moo di Assane ak naqar, ba tax mu woo ay mbokkam ne leen dama bëgg a ñibbisi te yoratuma dërëm. Ñooñu dajale ab xaalis yónnee ko. Ginnaaw gi nag la ñibbisi fii ci Sénégal. Ci information yi, te demul ci kër ga mu dëkk, dafa làqatu fenn di rondu ak di xool ki nga xam ni moom moo di Marème Diagne ay fan. Ba ci semaine bi passé la daal di dugg ci kër ga, daal di koy faat. Ginnaaw gi ay plainte jub na ci ak yeneen ak yeneen, waaye ki ci àddu jamono ji du kenn ku dul Cheikh Faye mi nga xam ni moom moo doon denc, maanaam moo doon jëkkër ci Marème Diagne ci jamono ji ko Assane Gueye di faat. Moom Cheikh Faye moomu ci lañu leen di indil ay leeral. Moom mi ngi am ca Europe lu toll ci 48 ans, foofee sax di Espagne, mu am fa jabaru espagnol joo xam ne procureur la foofee ca dëkkam. Moom Cheikh Faye mu am nag lu toll ci 66 ans, doon doom ci ki nga xam ni moom moo di général Waly Faye mi dirigé woon gendarmerie fii ci Sénégal. Cheikh Faye moomu sax daal dinay rek àddu ci mbir mi ak naqar ak tiis bu mu ci àndal, ndax nee na Assane Gueye soxnaam la faat, te it soxnaam soosu doon na jigéen ji nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci àdduna, maanaam genn wàllam rek la yóbbu. Te sax moom Cheikh Faye mi ngi ci yokku ne mësul réeru ak jabaram di Marème Diagne ci waxi Assane moomee nga xam ne da koo noboon ci ba muy def bac ba léegi nii mu doon ab étudiant foofee nga xam ne moom moo di ca Thiès. Nee na jabaram ji da ko woo ne ko Assane dafa dellu si fii ci Sénégal ñëw di koy tëkku. Ci jamono jooju mu fekk Assane toog foofee ci biir kër ga di wax ak Marème, tax ba Marème daal di jël téléphone am woo jëkkëram paas ko ki nga xam ne moom moo di Assane. Ci mbir mi nag moom Cheikh nee na ci la laaj Assane ana lan la la Marème yoreel, mu ne ko 3 millions la ma war a jox. Cheikh daal ne ko ndax yor nga li nga xam ne ni moom mooy firndeel ni moom Marème war na laa jox 3 millions. Nee na Assane ne ko yoruma benn preuve. Mu ne ko dama lay jox sama numéro, su weesoo boo amee preuve nga woo ma ma fay la sa xaalis. Moom daal nee na deful lu dul toog ay fan ak i diir rek ñu woo ko ne ko ki nga xam ni moom moo di Assane daal dinay faat sa jabar jooju di Marème. Mu doon mbettaange ci moom, mu lor ko lool ndax jël na li nga xam ni moom moo di xolam jabaram ji nga xam ni moom la gënoon a bëgg ci ay soxnaam. Te ci kaw loolu sax moom Cheikh Faye ba muy nettali mbir mi mujjeewu lu dul dagg ko ndax i jooy ak xol bu jeex tàkk. Ñu leen di toppal boobu la information ba lépp luñ ci amaat ñu indi leen ko. Ba ñu jógee ci loolee nañu dal ci leneen di rek li ñeel problème bi am ci diggante ki nga xam ni moom moo di Diop Iseg ak Dieynaba Baldé mi nga xamee ni jamono jii ñoom la ñëpp di waxtaane. Ginnaaw xale bu jigéen bi bi mu jiiñee Diop Iseg ëmb, ñu bari nag dañ doon xamle ni rek kii di Dieyna nekkul benn yoon mineur bi ñu ko teg. Waaye bu ñu sukkandikoo ci la division spéciale de lutte contre la cybercriminalité di DSC, Dieynaba Baldé mineur la. Âge bi mu wax ni moom la am, loolee moo nekk ci moom. Ginnaaw ab test ADN boo xam ne defal nañu ko ko.
Ba tey ci lu yees ci mbir mi ak li yoon doon toppee Dieynaba Baldé, moom ak frère am ak ub xaritam, ci ne rek dañoo publier ci internet bi ay vidéo wu Diop Iseg yoo xam ne da caa simmeeku, waral ba mu porté woon leen plainte. Tuuma yooyee nag yoon teggi na ko ci kaw xale yooyee di rek Dieynaba Baldé ak magam di Ali Baldé ak xaritam boobu ñu ciy tudd di wuyoo ci turu Abibatu Si, ñu gën koo xam ci bu ndaw. Bàyyi nañu leen ñoom ñu ñibbi ci seeni kër, te sax yoon toppeetu leen dara ci wàll wi. Kon mu mel ni rek Diop Iseg moom dugg na ci guuta. Ñu leen di toppal ba tey boobule xibaar ba luñ ci am indi leen ko. Ba tey ci lu ñeel boobule information, sunu mbokku taskatu xibaar yi nag daal dinañu ciy tàllal loxo ki nga xam ni moom moo di Ngone Ndour, di njiital Prince Art bi organisé seen Petit Gallé. Ginnaaw tuuma yi nga xam ne teg nañu ko ci seen kaw ci ne seen Petit Gallé boobu ñuy def loo xale yi moo leen yàq lool ci jamono ji nga xam ni ñoom mbokk internet yi ñu ngi sukkandiku ci gis yenn ci nekkinu yenn xale yi nga xam ne jaaroon nañ ci seen Petit Gallé, ba firnde gi mooy kaawu Dieynaba Baldé mii nga xam ne mi ngi lëmbe jamono ji te mu ñaaw lool. Moom Ngone Ndour nag nee na waxam du ca bari ndax mbir maa ngi ci kanamu yoon, waaye nag la mu ca yokk rek moo di ne wax ji bari na lool te tuuma yi bari na lool te singali nañu lool li nga xam ni moom moo di émission bii di seen Petit Gallé. Foofu la ca mën a yem ba beneen. Ñu tëj loolee daal di tëjji leneen di ki nga xam ni moom moo di Ouzin Keita, di artiste chanteur fii ci Sénégal. Ci jamono ji nag mu mere lool ñi nga xam ni moom moo di moroomu artistam yi, ndax nee na rek moom dafa ñàkk waay juróom wu jigéen, maanaam yaayam, ci semaine bi weesu, mu denc ko ba sax saraxal ko, te giseesul benn yoon benn moroomu artistam bu fa ñëw ngir masawu ko wala sax mu jaale ko. Waral ba jamono ji mere na leen ba futt. Nañu daal di wax ci leneen di rek wàllum sport, dooree ko ak làmb ji nga xam ne jamono ji dafa yëngu lool, ndax verdigu commission de règlement et discipline du comité national de gestion di CNG daal dinay nag wadd, te ki ko jiite di docteur Alioune Sarr. Li ci gën a fës sax di arbitre yi nga xam ne jamono ji dafa am lu leen ca teg. Bokk na ci kii di Sitor Ndour mi nga xam ne doon na ku ñu gën a ràññee ci arbitre yi nekkoon ci làmb ji. Moom nag jamono ji dañu ko dàq ci li nga xam ni moom moo di ci làmb ji, te dàq boobu sax da koy topp ngirug dundam, maanaam à vie la. Moom Sitor Ndour amatul benn yoon droit teg tànkam ci làmb ji bay arbitrer. Waaye CNG yemuñu ci, ndax Malick Ngom ak Babacar Diop, ñoom it di ay arbitre, suspendre nañu leen lu toll rek ci 5 ans, maanaam 5 ci ay at yoo xam ne dootuñu yor sifflet di arbitrer benn combat. Keneen ka ca des tamit di rek Aboubacry Dramé, moom it di arbitre bu ñu suspendre ci 2 at yoo xam ne dootul siffler benn combat. Te lu ñu jàpp ne moo waral mbir mi mooy rek ci fàttali arbitre yi ci jamono jee weesu, ñoom ñi nekk ci làmb ji dañoo booloo def benn say, daal di amal ab grève ngir rek ñu gën a ñoŋal seen nekkin ci làmb ji. Bu ñu sukkandikoo ci ay leeral gu jóge rek ci Sitor Ndour, moo di ne ñoom gisee suñu seen bopp benn yoon ci biir làmb ji, ndax bu ñu arbitré ab combat ba noppi, ñoom ñeenti arbitre ya fa yeyoo nekk yépp 52 000 francs, maanaam 10,400 ci sunuy koppar lañ leen doon jox, ñoom ñeent ñu séddoo ko ci combat bu nekk. Lu ni mel mu jàpp ne ëpp na lool nit di ko wax ba di ko def ak làmb ji nga xam ne alal ju takku lañ ciy dégg. Ba tey ci wàllum sport la ñuy desandi, wax ci wàllum football, ndax international sénégalais bii di wuyoo ci turu Ismaïla Sarr moom la ñu rek fal joueur bi gën a xarañ ci weeru février bii ñu génn ci clubam boobee muy joué di Watford. Te lu ni mel supporter Watford yi ñoom ñoo ko sax daal di laaj ci Facebook bi, ndax kontaan gi ñu kontaan ci ki nga xam ni moom moo di Ismaïla Sarr ginnaaw janoo bi doxoon ci diggante Liverpool bu Sadio Mané ak équipe am boobee di Watford. Te moom Ismaïla Sarr mu daal di dugal ñaar ci ay but, maanaam mu doublé, te yemu ca sax, ndax dafa daal di rek paas ab but boo xam ne waral na ba ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Watford daal di dóor 3 buts à 0 ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Liverpool. Lu ni mel sax doon mbégte ci ñoom.
Ndax Liverpool boobee ñu dóor ba championnat bi ubbee ba tey mi ngi soog a am défaite ci ab équipe foofee ca Angleterre. Te it li tax ñu ciy gërëm Ismaïla Sarr moo di ne rek lépp moom moo ko xeex ba fexe ba ñu dóor Liverpool. Ñu leen di jaajëfal mbokk yi, di leen jox dig daje ci yeneen revue d'actualité ci fan yi. Jërë ngeen jëf.